Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaatu wasalaamu bi adadi ma fi ilmillahi alayka wa ala alika ya rasulullah. Aqisni sari an bi satillahi. Barke borom Tuuba. Sadi lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sëriñ bi nee na fu waay nekk te bis bi indi woon la fi nga agsi ci baas bi, ndax sëriñ Xaadim mi ngi bëgg a tàmbali waxtaan wi. Te it sëriñ Xaadim Gueye xasida agsi na. Kon mbokk yi, ñu xam ne bis bii day bis bu màgg, di bisub nit ku màgg, moo waral ñi war koo màggal. Muy jëmm joo xam ne daa bokk ci gaa yu baax yi nga xam ne suuf jooy na leen, asamaan jooy na leen. Mu bokk ci gaa yooyu nga xam ne Serigne Touba doon na ko wax ci xoqa, naan xoqal bu ko ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kas samawaati. Mu doon jëmm ju màgg, di jëmm joo xam ne daa soqiku ci ñaari waajur yu tedd ak ñaari waajur yu màgg. Mu doon jëmm joo xam ne waajuramu góor di Serigne Omar Diop, waaye waajuram mu jigéen di Soxna Maram Sarr. Mu ganee jamono ci 1894 ci dëkk bu naan Daaru Salaam. Waaye moom Serigne Abdoulahi Diop bi nga xamee ne mat naa dal jàng, ci la ko waajuram wu góor wa booleeg magam ju baax ja ak rakkam ju baax ja muy Serigne Assane di magam ju baax ja ak Serigne Malick, yóbbu leen ca Seexul Xadim radiyallahu taala anhu. Waaye ca la jot ndigalul moom Serigne Abdoulahi, Serigne Touba xamal na ko: Abdoulahi, yow àndal ak sa baay nga yoreel ko ay yéreem. Waaye ku ne xam ne ne sëñ Abdou junj googee ko sëñ Touba junjoon ngir mu ànd ak ay waajuram wa, amee na ca mbooleem koo xam ne sëñ Touba dalaa yoroon ba gërëm la, ndax sëriñ bi day gërëm nit di defar nit ci ak junju. Sëriñ Abdou moomee nag bokk ci ñi nga xam ne ay ab sang la, di ab yarkat, di jaamukatub Yàlla, di ko sàmm, moom sëriñ Abdoulahi Diop bokk ca gaay yooyee nga xam ne kullun minal qawmi shaykhun aalimun wari'un minhum murabbin bi askari wa haalaati. Kon borom bis bi day ku tedd di ku màgg. Moo taxoon ñu ne nan ci sànni kàddu yooyu ngir nit ñi xam ne nit la koo xam ne dundam gépp da koo joxoon waajuram wa, toppe na ko ni doom di toppe baayam, rafetal ko, ndax allah ta'budu ila iyaahu wa bil walidayni ihsaana. Sëriñ Abdou rafetal na digganteem ak sëriñ Omar ci diggante doom ak baayam, waaye sëriñ Abdou it rafetal na diggante taalibe akub sëriñam.
Ndax xam na ne moom Sëriñ Omar moo doon ab sëriñam, wasul muridi tarkuhul irada li waj iman yafalu ma arada. Moo tax léppam da ko joxoon Sëriñ Abdul Sëriñ Omar Diop. Waaye damay wax ne bi Sëriñ Omar di dund, Sëriñ Abdou taxawul dara, yëkkatiwul ci boppam dara, daana dann Sëriñ Omar ba làq ngërëmam saahiran wa baatinan. Kon borom bis bii nan xam ne dénkaane ya ko maa baayam dénkoon lépp matal na ko, ndax baayam da koo dénkoon ci bi muy wàcc dem àjjana, da koo noon Abdullahi sama kanam, Abdullahi sama gannaaw, Abdullahi sama njaboot gi. Waaye ku ne xam na ne Sëriñ Abdou taxawu na Sëriñ Omar biir ak bitti, waaye taxawu na njabootuk Sëriñ Omar ji nga xam ne ay tut tànk lañ woon. Sëriñ Abdou yar leen, tarbiya leen, jàngal leen ba wuute wunoog ñi nga xam ne Sëriñ Omar moo leen yaral boppam. Waaye it mu àggale yéeney Sëriñ Omar ja, te xam ne Sëriñ Omar bi muy sanc Jéeki ak di sanc Mbaar ak yeneen dëkk yooyu mu doon sanc, lam fa mébétoon moom Sëriñ Omar mooy di jàng ak a jàngale, di tarbiya, di àggale nit ki ca Yàlla ak leen yar ci ak jub ak jubale. Waaye ku ne xam ne ne yéene jooju bi mu sancee ngay moom Sëriñ Omar di dëkk bii ñu nekk, Sëriñ Omar daa waxoon ne la ma doon ñaan Yàlla di ko wut ci dëkk bii la ma koy maye. Kon ku ne xam ne ne lam doon ñaan Yàlla, Sëñ Abdou teg na ci tànkam, dox ci pastéefam ba Yàlla may ko lam bëggoon. Ndax soo demee ci way woowee Sëriñ Abdoulaye Diaw wayoon ko, ci way woowee da ngay dégg mooy wax naan hadaytal mala yaa cheikhu fi daarika lati adamta biha ilman wa tarbiyatal usri. Loolee la waykat ba naan la Cheikh Omar bëggoon fa jékkee ki mbaar am na ko ngay, te lii ma wax dee su ko gaar. Yaa dondu maam Cheikh Omar dondu du wér, ngir ku la yar nga jël ca moom ay jukko yu wér. Kooku mooy Seydina Abdoulaye Diop. Kon kii bëgg a def waxtaan wi muy jëmm ju baax ju tedd di Sëriñ Xaadim Njaay tasawuf. Ma bëgg ñu xam ne histoire moom saa su ne day répété. Sëriñ Abdou, Sëriñ Omar da koo joxoon Cheikh Moustapha, waaye bi fi Sëñ Tuubaa jugee, Sëriñ Omar daa joxaat boppam Cheikh Moustapha. Ndax Sëñ Omar xamoon na ne bu fi Sëñ Tuubaa jugee, ku wan Cheikh Moustapha gannaaw perte, te xamul woon ba xam moo ko fi njëkk a jugum den. Waaye en Cheikh ga ko Sëñ Tuubaa joxoon mooy yewite googu moo nekkoon ci Sëñ Omar. Waaye nañ xam ne Sëñ Abdou mën dénkoon Cheikh Moustapha ak Sëñ Omar ma ko dénkoon, histoire moo répété wu. Sëriñ Malick mii tey mooy Sëñ Abdou, mooy Cheikh Omar, te Cheikh Moustapha Mouhamed la jox boppam. Kon na ko ñëpp xamandoo noonu la, histoire moo répété wu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورضي الله عن شيخنا أحمد بامبا وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا وحبيبنا شيخ عمر جوب وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi, di nuyu sunu kilifa bu baax gi nekk ci biir kër gi di Sëriñ Malick xafizahullahu taala wa raahu, di ñaan Yàlla mu dolli ko wattu te dolli ko wattul ba mu àggale naal yi ak yéene yëpp te ànd koog njaboot gi ak taalibe yëpp. Di dellu di ko ñaanalaat Yàlla yàggal fi rakkam yu baax yi nga xam ne ñoom la fi nekkal ak mbooleem njabootu Sëñ Omar gi yëpp. Di am mbégte bu baax ci gan gi nga xam ne moom lañ leen fas yéene présenté, muy koo xam ne nitu xam-xam la, te it saa su ne mi ngi wax ci lu jëm ci xam-xam te di ko siiw lool. Moom ganiyun an taarif la, ndax mel na ñu bari xam nañ ko, muy Sëñ Xaadim Njaay tasawuf. Mu mel na lajna saqaafiya bi nga xam ne Ñoo nekk ci biir kër sëñ Abdou. Mel na ne liñ ko joxoon mu war koo waxtaane ak ñun mi ngi doon alwixda wa ahamiyatuha wa taxaddiyaatiha, mooy bennoo ak imaam yokk na ci ak innamal muminuuna ixwa. Dañu mel ne kon lubbul mawdu bi mooy al uxuwatu fillahi, maanaam bokkoo te Yàlla rekk tax. Kon dañuy ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu defal ko tawfiq te jubalal ko aw laminam te dëgëral ko ba mu mën koo ilqaa ni nga xam ne noonu la ko bëggee, te it ñun ñu man caa jëriñu te bokk ca ñi nga xam ne ñoom la sunu borom di tagg di wax na alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana. Yàlla na Yàlla boole ca noona, ca Yàlla may ñu ak taataan ñu mën koo taataan. Kon bismillah sëñ Xaadim, tafaddal maskuur.
Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على أفضل الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما. حضرة الكرام، أحييكم وأهنئكم بهذه المناسبة الجليلة، وهي ذكرى الوالد والشيخ الوقور المريد الصادق الفاني في محبة شيخ الخديم وخدمة والده المكرم Cheikh Abdoulahi Diop. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax te di leen ndokkeel ci bés bu tedd gi nga xam ne ñu ngi ko amel fii ci Ngay, ci daaray ba bokk ci kër yi Serigne Omar Diop yi, di daaray tey jii Serigne Abdoulahi moom Serigne Omar. Ñu di ko fàttaliku, tax ñu def ko defin wu rafet wi, bokk yu bari daje fi. Mu mel ni nag li nga xam ne rek mooy bind bi ñu war a jàngat ak yéen, bind la boo xam ne mooy firi bennoog jullit ñi, muy bennoo rek. Bennoo, yaakaar naa boo déggee baat bi mooy safaanu tàggaloo. Bennoo nag ku ne xam na ne lu am solo la, waaye lu séddalikoo la ci ay bunt yu bari. Bennoo mu ngi mel ni nga ne benn, leneen loo ca teg rek lu koy dëgëral la. Kon lu mbooloo mi bari bari ba bu ku nekk jàppee sa bopp ni sa moroom rek, dañuy daal di dégg benn ko. Li nga jëkk a teg rek, ku nekk bu jàppee moroomam ni boppam rek, da ngay daal di dégg bennoo. Bennoo mi ngi mel ni nga dugg ci penc bi, koo njëkk a jàpp rek àtte ci ñu des, ndax bennoo daa am lu koy dëgëral, daa taxaw ci fondation boo xam ne sunu borom moo ko fondé, te mooy alquranul karim, muy kitaaballahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, muy téeréeb Yàlla bi di alquran ak sunnatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bennoo nag day loo xam ne suñ ko waxee ci taarif bi, dugg ci biir thème bi, misaal ci, dañuy indi modèle bi ci mouridisme, muy ci murid bi. Yaakaar naa dana tax ñu gën koo dégg, ndax li ngay jàngal nit ki wala li ngay jàngandoo ak nit ki, indi ko ba mën cee teg bëtam, dafay gën a leer ci moom li nga koy wax rek mu di ko dégg.
Bennoo nag dafa doon loo xam ne Yàlla moo ko bëgg lool, digal ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, digal ko jullit ñi, mu jottali ko jullit ñi. Ku ne xam na ne bennoo liñ ci bëgg mooy ñu bokk jàppandoo, mooy ñu bokk di pexeendoo, mooy ñu bokk di jëfandoo. Loolu ñuy jàpp nag lan la, li ñuy fexeendoo lu mu doon, waaye li ñuy jëfandoo lan la doon. Li ñuy jàppandoo mooy buum gi Yàlla wax jullit ñi ne jàpp leen ci, te mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an, mooy jàpp leen ci buumu Yàlla gi yéen ñëpp. Kon suñ bokkandoo woon jàpp ci genn buum ñun ñëpp, kenn du yéene sa morom buum gi dagg. Bennoo gu noonu kon mooy loo xam ne luñ bokk su yàqoo ñëpp la yàqu. Bennoo gu noonu kon boo xam ne dañ ci dégg déggin woo xam ne bi nu Yàlla di wax ne nu jàpp leen ci buumug Yàlla gi, waaye lam ca teg mooy wala tafarraqu. Te dañoo wax ne ci booy jàng xam-xam yi nga xam ne moo ëmb xam-xam te ñu di ko wax bayaan, ilmul bayaan. Sooy jàng bayaan dañ lay jàngal ne la bépp mbir, bépp ndigal bu jógee ca kaw wàcc jëm ci suuf warteef la ci jaam bi pour mu jëfe ko. Bépp ndigal bu jógee ci suuf jëm kaw ñaan la. Moo tax léeg-léeg ngay fekk koy firi xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, fekk daf cay wax naan wala tajaal, wala mu naan wala tafaal, nga naan Sëriñ Tuubaa daf ne Yàlla bul def, yàq nga lépp. Loolu mooy ñàkk a dégg waxi Sëriñ Tuubaa. Déedéet, daf ne Yàlla, Yàlla boo def nangam. Loolu lañ tuddee du'a siixa bi. Soo demoon tey ñu la ko firal pour ñu leeral la ko, waxin wi waxinu ñaan la. Bu def tawasul ci benn xasida, bu demee ba ca biir muy temps biir wax ja, baat yam koy tànnal noonu lay ñaanee. Loolu lañ tuddee du'a, mooy ñaan. Mooy bul def nangam, nga xam ne daf ne Yàlla bul def nangam, digalul Yàlla, du digal Yàlla. Ab jaam du digal Yàlla, waaye day ñaan suñu borom. Moo tax lii nag bi Yàlla ne wala tafarraqu, kon tey day mel ni kenn amatul sañ-sañu tàggaloo ak sa borom. Kenn amatul sañ-sañ ndax Yàlla nu ko tere. Waaye mu wax nu waskuru ni'matallahi alaykum. Lan mooy ni'matallahi alaykum? Mooy lim ñu jàppul alhamdulillahi matin bi mu ne ñu tudd leen, da leen fàttaliku comme nii ñu def tey. Ñi ngi taxawal bés ngir Sëriñ Abdullah, waaye nag ñi ngi toog nag pour fàttaliku ci biir def cérémonie officielle, toog waxtaane ku fiy dem yóbbu dara, te mooy fàttaliku xéewal yi ni suñu borom defal. Ndekete kon moo tax borom xam-xam bu mag dafa bind, muy Yusuf al-Qaradawi, daf ne ñii wax ne gàmmu bëri su ko def, ñu ne xanaa dañoo fàttaliku ne soo demee ci suratul Ahzaab, Yàlla day wax jullit ñi leen fàttaliku leen bi ñu demee ba bëgg leen a man te amu leen doole, te booba waa Makka dañoo ñëw ne mëkk ci seen penc mi taxaw, ñu gas ay ngaadew muy ay pax yu xóot. Da ngay wàññi écho bi tuuti pour wax bi gën a leer ci nit ñi. Ñu gas ay pax ngir giléem yi duñ mën a jéggi, waaye taxut nag force bi Makka yoroon Madina mën leen a dékku. Ñu toog fa lu yàgg, Yàlla xëy xëy yebal benn ngelaw folli seen baas yi, xayma yàgg yi ñu defoon, ngelaw lu sedd loo xam ne li ñu daan wax tawu ëgg. Tawu ëgg booba bi mu tawee sedd bu métti ba mënatuñ koo dékku, ñu tasaaroo. Yàlla ne yonent bi man maa yebal arme boobu def ko ngelaw, fàttaliku leen. Yusuful Xaradaawi nag ne xanaa ñoom bi ñuy yonent bi ndegam loola xéewal la ko tuddee, ne fàttaliku leen xéewal ga ma leen defal ca xare Laxsaab ba, xanaa kon dañoo xamul ne Yàlla fu muy waxee waskuru ni'matallahi alaykum, toog di waxtaane yonent bi moo ëpp xéewal. Tey buñ toogee kon xéewal yi ñu Yàlla defal, sañ nañoo waxtaane Sëñ Abdullah, sañ nañoo nafar ak dundam, ndax ñi Yàlla wax fàttaliku leen leen, lam ñu ca wax mooy ñoom de dañ daan def lu rafet. Kon jëf ju baax da nga koy fàttaliku ngir nit ki mën caa roy. Moo tax suñu borom wax loolu, is kuntum a'daan fa allafa bayna xulubikum, maanaam da ngeen a nekkoon ay noon, ma fexe ba tàppale seeni xol ba ngeen bëggante yéen ñëpp.
Yaakaar naa buñ dikkee ci modèle mouridisme dinañ dégg ne ndeke am na fuñ ko tabaxee, waaye du rek ay wax yoo xam ne nit ki da koy xëye xëye rek wax te tegu ko fenn. Waaye nag bi suñu borom tàppalee suñu xol fan nan lañ mujj nekk, fa asbaxtum bi ni'matihi la wax. Kon léegi mbokk gi gën a neex ci àdduna mooy mbokku taalibe, mbokkum daara moo gën a neex tey. Mbokk gii nga xam ne moom la ñii bokk moo dàq mbokk gépp gu mën doon, ndax tey ku fi ñëw rek da nga naan njaboot Sëñ Abdullahi la. Waaye loolu ci la ñëpp xaj, parce que teraanga buñ fi def tey rek dañ ko def ci turu kooku. Kon teraanga jooju moo dàq lépp, ndax léppay jeex ba mu des loolu. Moo tax nekkoon ngeen ci uggu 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 woo xam ne xaw tuuti mu màbbu, wa kuntum ala shafa xufratin min an-naar fa anqasakum minha, ma ñëw sécuré leen. Sunu borom loolu lay wax, mu ne xaw tuuti nag mu métti, yéen nit ñi xaw tuuti mu métti, ndax xawoon ngeen a taxaw ci buntu kàmb boo xam ne bu daanu woon rek da leen di yóbbu ci safaan ba, laa hawla wala quwwata. Xaw ma ñu wër te sant Yàlla, xaw ma yan nit, waaye nun nit ñii, nun taalibe Sëñ Tuubaa war nañ sant Yàlla, sant bu wér a wér a wér. Loolu nag Yàlla génne ñu ca daal ne nag kadalika yubayyinu llahu lakum ayatihi laallakum tahtadoon. Su ma leen di leeral nag sama Alxuraan ji, dama bëgg ngeen tege ca yoon woowa pour roy ko. Kon moo de la nga doon, te loolu Yàlla ko wax. Kon ñi nga xam ne dañoo bëgg tegtal, yaakaar naa tegtal bu ëpp doole loolu amul. Muy nag bëggante wala bennoo dafay tax ba nit ki dund diineem, dund sunnaam, ndax néewaane nit ku juddu te dimbalewuñ la. Bennoo gënu bennoo, bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñuy pexe, bokk lu ñuy xalaat, bokk fu ñu jëm, bokk lu ñuy jëf. Moo tax ndax su ma ne tey dama bëgg, dama ubbi fee daara, kii daan ne sëñ Sërif daan ne ma ah comme sëñ Xaadim moo ubbi daara de, man doy na ma ci jàngal sama doom. Lu tax? Parce que dafa am programme bu mu bokk, mooy loolu mooy tudd manhaj. Kon dafa am programme buy bennale boo xam ne dafay bennale nit ñi. Ñun dañoo bokk programme, mooy ñun ñoo bokk Alxuraan, ñoo bokk sëñ Tuubaa, kon ñoo bokk penc mi, noo bokk njaboot doon njaboot ci sëriñ Omar, waaye ñoo bokk doon njaboot ci Sëriñ Abdoulaye. Kon léegi nag mooy loo xam ne bu doon am ñag tey ku ca sàq sa bant dem da ngay perte, te boo fexewul ñag bi sangewu doo ca mën dara. Sooy rocc bant keneen ñëw indiwaat ak bant dugal fa mu nekkoon nga toog fële. Kon day mel ni ku ci bëgg a wàññi dara yow lay wàññi, waaye nag yokk ca dafa gën, ndax day mbirum suñu borom. Ñu wax ne ci diggante liñ tuddee xaalatu taaluf wal ixtiraam al mutabadal, bennoo day laaj saa buñ demee bay def coalisé, mooy di def ay mbooloo, ay formé, lu mel ni li ñuy def ay groupe. Ñi bokk àdduna muy politiciens yi, buñ demee bay jub ay ab campagne, da ngeen gis ñuy def ay coalition, ñu ne diw ak diw ak diw dañu ànd pour lan? Pour am force pour dem ci élection yi. Waaw, ndegam ñoom pour gagner seen àdduna ñoo koy def, waaye asemaan nag nun këru doomu soxna. Kon la ñu war a gën a def mooy àndandoo ci suñu biir, képp koo xam ne am nga yitte di yitte ñëpp, lépp loolu doon suñu yitte ñu song ko daan ko. Te buñ ko deful nag, suñ demee ci taxaddiyaat yi te muy défi yi ñuy xaar, dinañ ko gis. Yaakaar naa coow li bari woon na fi lool ci jamono yi, te loolu ci défi yi la bokk. Kon am na lu ñu ja loo xam ne mi ngi ñëw ci njaboot gi, am na loo xam ne mi ngi ñëw ci suñ jamono di ñu xaar, te suñ bennoo gii ak suñ murit gii ak suñ doxin wu rafet bii rekk ko déranger. Kon kooku suñ bennooyee danañ mën a am doole jur bari ba nga xam ne tey lu dikk ci suñ kanam danañ mën a bokk nuñ cay xalaate, bokk nuñ koy xeexe, te loolu ñun ñëpp lay jariñ. Beneen bi ci des li ñu tuddee tabiyatul fikriya, muy dépendance intellectuelle, mooy toog jël sam xel, jël sa àdduna jëpp wékk ko jox ko ay tubaab, te am koo xam ne ko mel ni Serigne Touba mu jaboote ko mel ni Serigne Omar, foo dem fekk seen mbind yu bari yi. Kooku ngay jaaxle yow sa modèle koo wëri, di dem di jël sa xalaat di ko jox keneen, mu ñëw jël sa xalaat tee ko, jël sa xol, jël sam xel nga xam ne moom ngay naw, moom ngay waxtaane. Léegi nag suñ la bëggee indi ci mbooloo mi bennoog yow, boole la ci biir, Dana jafe parce que bokk ñun programme. Kon manhaj bi daf cee bokk, mënu cee ñàkk. Bi ci des mooy suñ demee mooy worma ji nga xam ne mooy respect nit ki. Pour nga doon moom mu doon yow, da dul mën a ñàkk nga jox ko ab cër. Faw nga jox ko cër. Nit bu la joxee cër, delloowaat ko cër ba. Yaakaar naa ne loolu bokk na ci yi nga xam ne moo tax sunu murit gi demee nii, mooy lim xam lim ñu jàngal mooy kenn ku ci nekk topp. Te kat topp ga ngay topp sa bopp rek la, ndax suñ demee bari ko misaal dinañ ko ci gën a leeral. Bi ci des mooy ci la ñuy tabaxee liñ tuddee civilisation. Civilisation mooy lan? Dañ lay wax ne ñu yéen amu leen histoire ndax civilisé wu leen. Waxe kay ñun civilisé na, ndax fi ne tey boo dikkee fii lépp lu fi nekk sunu mbirum bopp la, jëggaani wuñ ko fenn. Penc mi booy dugg, kër yi niñ ko taxawalee, njaboot gi niñ dëkkee, mais loolu amul benn ban téere moo nu ko jàngal wala ban université moo nu ko jàngal. Formation la, formation la boo xam ne bii ñi ngi ko topp, di ko fonk, di ko sàmm. Kon bokk na ci sàmmante gii nga xam ne ku ne sa buntu kër jàkkaarloog sa morom buntu kër, waaye da ngay bëgg soo ko gisee parce que boo gisee sa bopp nga gis. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne téye na liñ tuddee bennoo gi ba nga xam ne tey ku fi dikkoon lan nga fi man. Soo dikkoon fii tey di wax fi dañ lay seetaan nga wax ba day dem sa yoon. Gone gu ndaw gi nga fekk fële ca buntu dëkk ba mënoo koo génne dëkk bi, mënoo ko tàggaleeg sëñ Omar, mënoo ko tàggaleeg sëñ Abdoulaye. Kon loolu nag dafa am lu ko ko jox, mooy loolu lañ tuddee al ihtiraamul mutabaadal. Loolu ndax nit ku nekk li nga joxe rek ngay fekk ci penc. Léegi nag loolu moo nuy may nu jàpp jàmmaarloo ak yi nga xam ne mooy défi yi nekk suñu kanam. Te gis nañ ne jamono léegi bii jeunes yii àdduna da leen a bëgg. Xale yaa ngi jóg di wuti leneen, xale yaa ngi jóg ba ñëpp di leen dégg, nga dégg ñenn ñaan nañ bàyyi Tuubaa, nañ bàyyi sëriñ si, nañ bàyyi nangam. Loolu ay taxadiyaat la yu garaaw, ay défi la yu nekk yu ñu war a relever. Lan moo xew léegi? War nañoo defaraat penc mi, war nañoo delloo siwaat yaakaar. Est-ce que yaakaar dafa tas? Est-ce que yaakaar dafa naaw? Déedéet. Lan moo nekk ci ñoom kon? Lu tax yàkkamti bi? Lu tax ñu accélérer seen àdduna? Ak kan moo jógee fële ñëw dugal beneen programme bu bokkul ak suñu programme? Loolu luñ ma luñ lees lees ma lees war a jàngat la. Kon yooyu yëpp bokk na ci nga xam ne war nañ koo mën a bàyyi xel. Su ko defee cofeel dana tax bennoo dëgër. Mooy nit ki da nga koy bëgg mu bëgg la. Te yonent bi alayhi salaatu salaam daan wax ne genn wàllu xel nee na mi ngi ci bëgg-bëgg lu nit. Ak tawaddud mooy firi takalluf, maanaam li ngay def nga toggoo ci, waaye du rek bëgg naa diw déedéet, waaye da nga ciy xiirtal sa bopp bu baax, di ci soñ sa bopp. Soo ko bëgg bëgg-bëgg lu ko. Moo tax lépp luñ la wax mun su ci misaal buñ la doon nett li histoire diw, wala nga gis diw mu xaw laa nga mu mel da nga naan diw daal daf maa soof ci sa xol. Da ngay toog benn bés nga di ko waxtaane, di xool yu rafetal. Su ko defee léegi da ngay gis ne loolu nekkoon ci sa xol yow sa ayib la mais du ayib waa ji. Ndax ñun ñëpp dañuy toog ba mu yàgg naan diw daal dafa bëri àdduna, diw daal dafa maa soof. Déedéet, bëggul àdduna, dafa am luñ jàppee bëgg àdduna te du bëgg àdduna. Loolu tedd nga la, issatul islam la. Nit nga gis ko rek ni mu sol wala col jàpp ko ak ni ko Yàlla bindee, loolu lan la ci doon? Du ci dara. Bu la déranger, pourtant li mu lay déranger lu tuuti la. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne war nañ koo seet, ndax day tax cofeel yi nga xam ne moo war a am suñu diggante bañ gën a bennoo du mën a am. Yooyu kon war nañ koo seet bu baax. Beneen bi ci des mooy liñ tuddee al adala, te mooy fexe bay jëmbat ak maandute ci suñu diggante. Mooy li nga xamee ne léegi kii bi muy taarif rek mi ngi wax ne sëñ Omar dafa ànd ak sëñ Abdullahi ak sëñ Xasan, ñetti doomam, ak sëñ Malick. Bi mu ñëwee ci sëriñ Tuubaa, lan la ko sëñ Tuubaa wax? Daf ne ko Abdullahi yow àndal ak sa baab, àndal ak sa baab. Moo ne loolu de da ko wax rek jàll, waaye njàngat mu rëy a rëy a rëy a ngi ci. Benn mooy sëñ Tuubaa bëgg na sëñ Omar nekk ab seex, waaye bëgg naa jàngal doomam boo lëggatee naka la ñuy téye li fi ne. Tey bëggul kenn wax ko. Léegi nag soo nekkee ak sa baay di ko tërbiyewu, di ko tërbiyewu, nit ñi di dikk ngay gis su yàggee li newoon ci moom day tëb rek ni yëreet ci yow. Doo ci sonn.
Bu ko defee kon ndono loolu dafa ëpp doole ndono li nga xam dañ naan la ah yow de sa baay moo fi nekkoon, sa baay moo fi nga xam dañ la koy nettali rek, waaye yow da ngaa ñëw jaxasoo ak moom, di ànd ak moom, di dikk ci Serigne Touba, di gis ni Serigne Touba di joxalanteeg moom, di maslaa ak moom, di saafanteeg moom. Te murit gépp a xam ne Serigne Touba dafa bëggoon Sëñ Omar.
Waaw, loolu leer na.
Ñëpp xam nañ.
Ma ne ma jégalu rek ci ñaar minute rek. Yéen ñi ma bokk Sëñ Abdou, dama ko ne jox junni. Yéen sët Sëñ Abdou yi, dama kenn ko jox junni. Baax na ba tey baax na. Loo am rek indi, loo am indi. Ayca, mboolem taalibe bi nekk ci biir baas bi, maa ngi sàkku ne kenn ku lamb ci la ko Yàlla jox. Fekk Sëñ Xaadim Njaay mi nga xam ne wax Yàlla Yàlla da ko bëggloo Sëñ Omar ak njaboot Sëñ Omar gi.
Waaw, lii de junni la. Ah, lii de junni la. Lii de junni, macha Allah.
Junne ngi noonu.
Ah, lii de ëpp na junni, lii de junni la.
Yàgg na fee ñëw te mosuñu ko préparé waxtaan.
Ëpp na junni, ëpp na junni.
Tey jii nag dafa ñëw uniquement pour bokk ci mbooloo mi, ci taalibe Sëñ Omar yi ak ci bokk gi.
Lee junni bi, junni baa ngi nii. Waaw,
Na ma kenn ku nekk fekk fii.
jërëjëf.
Waaw, sa junne ngi nii. Cim yaay mag, yaay ponkal. Sëñ Xaadim, sa junne ngi nii. Bisimilah.
Jox ko junni imaam.
Am sa junne ngi nii.
Jërëjëf, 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 jërëjëf,
Bu kenn toog seetaan jeetam,
Ñëpp ñëw leen.
macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
seetaan jeetam. Sëñ Omar ba muy dem géej ñëpp la demale géew. Sëñ Omar ba muy dem Gànnaar ñëpp la demale Gànnaar.
Wallaay, wallaay ndeysaan,
Bu leen toog nga kenn ku làmb ci sa poos la ca nekk nga tibb comp ca ñëw fekk ñu fii ngir borom bis bi.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Maa ngi koy tegaat ñëpp.
Ayca ayca
Ay ca mu gaaw.
ayca.
Sëñ Xaadim mi nga bàyyi ko Ndakaaru bu fii ngir jëmmi Sëriñ Ablaye ji ak jëmmi Sëñ Omar ji, te xam ngeen Sëñ Xaadim yàgg na fee ñëw, waaye tey ji nag daa ñëw pour xamal nit ñi lan mooy ak bokk ak la ca tegu. Waay.
Jërëjëf. Kon loolu yaakaar naa murid yëpp xam nañ loolu. Ah, bokk na nag li ko mayoon mooy xam boppam. Sëñ Omar ku xam boppam la, ndax te dañuy wax ne nit bu xamee boppam xam na Yàlla. Kon loolu bokk na ci li ko may. Kon bennoo ndekete dafa am ay saxuwaay yoo xam ne ci lay taxaw. Ñu ne ah, ñii de benn lañ rek, dëkk bee de wala mbooloo mee de, ku fa dem xam ne benn lañ. Loolu nag mooy sàmm li nga xam ne mooy intérêt, li ñu tuddee riayatul maslaha. Maslaha bi fi nekk al mustarak. Kon li fi nekk te nga xam ne ñoo ko moom, ñoo ko moom muy masaalix yi. Masaalix yooyu al masaalixul mustaraka, nu bokk ko, kenn ko ne di ko sàmm. Waaye bu kenn ko ne taxawee fee seetaan ne ah man kat sama yoon nekku ci, wala diw moo moom, wala diwa mag rek, déedéet. Da ngay jàpp ne diw mii mag, man mii lay sàmmal, bu agsee ci man ma jël. Waaye su fekkee jàppale woo ko ca, da ngay jàpp ne yow amoo benn participation boo ci def, te moo ne ëllëg mën naa dox ba agsi ci yow.
Ci
Waaye bokk na ci liy sàmm li fi nekk tamit mooy ki Yàlla jiital def ko mag, maanaam ku ne ñu jox ko place am ci biir. Mooy ki nga xam ne dafa nekk ci kaw, ñun ñëpp nañ ko def kilifa, ber ko. Lu tax mooy parce que li am mooy moom lan am. Fekk mi ngi nekk ramz bi, fekk mi ngi nekk symbole bi, ñu di ko xool, day tax kenn ku nekk am lu mu fonk ci bés, am lu mu fonk ci penc mi. Su fekkee nag dañoo bàyyi rek mu yem ak ñëpp, kenn du ko respecté, kenn du ko fonk, kon ñu lépp day yàqu. Waaye faaw nag ki mag moom ñu ne kii moo mag, su lay jub jógal taxaw may ko mu toog ba noppi nga toog. Su ñëwee nuyu ko ni nga ko war a nuyoo, wormaal ko, defaloo ko ko moom, sa bopp nga ko defal, ndax dafa dox ba agsi ci moom mu di ko sàmm. Yow nag yaa ko koy sàmmal, ndax moom léegi moom mooy acteur bi, moo nekk ci kanam di ko dundal. Loolu la Sëñ Tuubaa bëggoon, loola tax ba njaboot ga dikkee mu téye Sëñ Asan, dal di jël Sëriñ Abdoulaye ne ko demal toppal sa baay. Te kat loola kon ndekete Sëñ Abdoulaye am na yaari ngërëm.
Waaw.
Benn mooy ngërëmal Sëriñ Omar ak ngërëmal Sëñ Tuubaa ci baayam. Maanaam ndigal loolu moom am na ko foofu. Waaw, ñeenti ngërëm. Waaw. Waaw, loolu moom mooy cosaan li. Ngërëmal Yàlla, sëñ Malick nee na ñeenti ngërëm la. Muy ngërëmal Yàlla, sëñ Cheikh Mbay
Cheikh Mbaye sopp Cheikh Moussa.
sopp sëñ Modou Moustapha. Waaw, wax nga dëgg de. Ak man dugalaale ma ci biir, dugalaale ma ci biir. Man boo jiitoo rek ma topp ci sa ginnaaw. Kon Am na ngërëmal Yàlla, am ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye am ngërëmal sëñ Tuubaa, am ngërëmal sëñ Omar.
Cey.
Te kay gis nga ku la mën ci àdduna fii daf laa ëpp ngërëmal Yàlla.
Dëgg la.
Dañoo wax ne jaamukatub Yàlla ak ku am ngërëmul Yàlla, ñoom ñaar buñ dajee ku ciy dimbale morom ja ki am ngërëmul Yàlla. Xam naa wax ju naqaree dégg la, sëñ Sidi Moxtaar wax na, mas na ko fee wax. Wax ju naqaree dégg la, c'est-à-dire ki jaamu Yàlla ba am ngërëmul Yàlla ci ndigal ak ki nga xam ne Yàlla da koo neex mu ne ko jaamu. Mooy taalibe dafa am buntub Yàlla bu mu jaar. Jaamu Yàlla ki am sëriñ, am royuwaay, topp ko, mu di ko digal muy def, mu di ko tere muy bàyyi, moo ëpp doole foofu ki nga xam ne dafa xëy rek xam ne ne Yàlla am na, yonent bi am na, muy jaamu Yàlla di def, moo ëpp doole foofu. Ndax lu tax? Inna lasina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Kon ki jaayante ak Yàlla mooy ki am sëriñ. Ki am sëriñ moo ëpp doole fuuf ci sariya ki nga xam ne amul sëriñ. Loolaa tax bi fi sariya bi fi yonent bi jógee ñu topp Abubakar. Waaw, ndax buñ ñoo ànd woon takk seen bopp ni aw say topp si na Abubakar, diine du tas foofa, day tas.
Ah kay.
Kon ndeke bennoo intérêt ñëpp la. Kon ki lay wax ne la àndal ak nit dafa am lu tax mu di la wax àndal ak nit. Bi ci des nag mooy wa difaa anu, mooy bennoo dañ koy sàmm. Nan lañ koy sàmmee? Mooy nañ xool lépp lu ci bokkut ñu waxtaane ko. Loo xam ne ci penc la ñu bokk toog waxtaane ko, daan ne ah gis nañ kat xale yi tàmbulee xewal nangam, wala kër diw kat gis nañ ñuy doxale nangam te loolu kat xamuñu. Loolu nag li koy waral bokk na ci jël sa doom dem yóbbu ko fële ñu jàngal ko. Am na koo xam ne bu jàngalee sa doom programme ba mu koy jàngal, ki mu bëggoon ba defee ne mooy léppam moom lay fexe ba dindi ci xol te doo ci mën dara. Li dérangé woon nit ñépp fan yi barki démb bu dégg nañ ko, lu taxoon coow li fi amoon moo ne ñun ñëpp lay yàqal, te fi ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci teg seen tànk jàpp nañ ne du lu garaaw la nag. Loolu ci taxit ci xaddiyaat yi la bokk. Jamono bi dëkk bi yëngoo, politique bi yëngoo, ba suñ jonni tey bés bu set ngeen gis koo xam ne day taxaw di foye suñ war ma jure ji muy murit gi, te bu ko bëggee foye kat day tàmbulee daal di tudd naan sëriñ si nangam, te loolu kenn ñemewu ko woon ma sa tudd. Yaakaar naa nett li wax ba tax ngay nett li far daal di jël ab rajo magnétophone daal ne diw sàngam mooy saaga sëriñ bi, daal di jëlaat wax ja di ko fàttale. Moo ne fi ne ku fekkoon way jërëm mu saaga ko ndey, nit ñëw ne ko diw de moo waxoon sa yaay nangam nangam, mu dal ci kaw. Léegi kon léegi ana fonk ko. Moo tax am na lool bés buñ fexee ba mu dem rek lépp dañ koy ñàkk. Kon fonkeel gi nañ ko delloosi. Nit nag ñaari yëf da ci am, mooy li nga bëgg te xamoo ko, xam ko te bëgg ko da ko ëpp doole. Oto bee su ma jëloon jox la ko ne la yow yaay sëfoor bi, ak nga bëgg oto bi ma jox la ko, bokkul ñoom ñaar. Kee boo ko joxee ne ko jëlal oto bi day tàmbuy tërërëri rek, léegi am naa oto teg musique, xale bu jigéen bu mu xam woo ko téléphone, daal di téléphoné def ay cassette vidéo am oto bi, wan ko ne ko chauffeur laa léegi maa ngi dawal. Waaye ki xam oto bi moom su xëyee dana fomp oto bi ba mu rafet, dana jënd parfum sax di ci def. Yow soo dikkee boo ubbi oto bi, yow borom oto bi boo dikkee da ngay fekk ne moo la gën a bëgg oto bi. Kon nit ki nekk ci biir murit gi, nit ki nekk ci biir dëkk bi tey daa war a gën a bëgg tey jii kiñ ne mooy borom dëkk bii. Tey ñu ne ah man de bu ma amoon milliard damay dem ngay ci kër Sëñ Omar. Ginnaaw nee na la ma doon ñaan sama borom fii la ma ko sama borom maye, loolu la wax. Kon léegi la may def mooy danaa fa def kër Sëñ Omar goo xam ne, wala soo fekkee ñu defar ko danaa ko yokk, danaa fa def nangam, def fa nangam, penc ma danaa fa def nangam. Loolu la nit ku baax di déggee li fi ne. Loola nag soo lëggatee kenn du ko doon, ndax ñii ñëpp dañ ko fi bàyyi. Ku ñëw da koy rafetal waaye du ko yàq. Su dee nag sama xarit wala sa xarit nga dem kër sëñ Xalifa dem la nga fa def moom, loola moom moom nga ko defal. Kon yaar yooyu dafa am te luñ war a am, luñ war a sàmm la. Beneen bi ci des mooy al amaana, mooy am kóllëre. Mooy buñ ne la ah yow de sa baay ci kër gi la nekkoon, mooy sa baay ci mbooloo mi la bokkoon, léegi dem nga ba nekk mag, déedéet bul ko saxaale ab sikkim. Li fi nekkoon deesu ko saxaale ab sikkim, waaye des di sàmm kóllëre googu, ndax Yàlla dafa bëgg kóllëre ba wax ne bu yowmal xiyaamee danaa ko laaj. Yaakaar naa ne mas naa dégg benn bés su dul sëñ sëriñ mi di sëñ xalifa mee ñu di ma nettali ku sëñ Omar gërëmoon, gërëm ko ba nag bindab lettre jox ko ne ko demal jox ko, joxal ma ko sëñ Tuubaa, ne ko gërëm naa la, Ba mu demee sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, sëñ Omar gërëm na la, gërëm naa la. Ba mu koy may soxna si, yaakaar naa yéen a ma ko waxoon, te naan ko ndax am nga bëyu bàyyi. Kon loolu yëpp ah sëñ Ousmane Samb, kon noonu la. Kon da ngay gis ne saako bu sëñ Omar du yoon, bu demee sëñ Tuubaa da koy rokkas, waaye du ne ko sa saako bi yulliwaat ko mukk ci am. Kon loolu mooy wane ne moom fonkoon na li fi ne, mooy dafa sëñ Omar dafa xam li fi ne, ndax loolu dañ ne moo dàq lépp. Li fi ne moo dàq bokk, moo dàq aada, moo dàq lépp. Kon nag ki ko mos di ko dund te xam ko dafa gën a neex ci moom ki ko xamut. Yonent bi nag daana wax ne na ngeen góorgóorlu tey ànd yéen ñëpp te bañ a tàggoo. Bi ci des nag ñu fexe ba góorgóorlu ba wattandiku yi nga xam ne daf koy yàq.